Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatixi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, fu ngeen mun di nekk rek, maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo manta doy walis ko. Ñi tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci seen xadiisu sabaax bi ngeen baaxoo am rek bët bu set ci waxtu wi ci rajo télévision bu Wal Fajri. Fàttaliku suñu jàmbaar ja, doon jàmbaar ci lislaam, doon jàmbaar ci mbooleem turuq suufiya yi, doon jàmbaar ci réew mi, doon jàmbaar ci pénc mi, di Asidi Muhammadul Amin Ñas. Yal na Yàlla beesal yërmandeem, taw taw yërmande ak taw taw ngërmande ca raw doom bu tedd bee mu tëdd ca lew na ñaseen, feggoog magam ju baax ja nga xam ne moo ko dalaloon ba siin, di Mawlaaya Alxaaji Ibrahim bu maam Xalifa. Ndeketoo seen ànd googa fekk mu nekk tuut tànk, dafa nekk lu Yàlla gërëm luy sax ba faw. Yàlla nañ bokk ñoom ñaar ñëpp dekke ji aljana ak mbooleem njaboot gi ak xarit yeeg soppe yeeg am di jàmm yi, njaboot yiñ fi bàyyi yàlla na Yàlla teg ci loxo, yiir leen, xaar leen, lépp lu ñuy yóotu Yàlla jotale leen ca ci barakati sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Nasaxal pexem yàqkat yépp yu nit nas jëmee ko ca ñoom, Yàlla na ko Yàlla nasaxal, jël pexe yooya yépp delloo ko aji pexe ja. Na ko dan maam xalifa yi ñaanee ne wa kaydahu ruddahu fi nahrihi wa bihi wa sarit wa sayru marma asuhumi zamani. Kon ñaan googa Yàlla na dal seeni njaboot yiñ bàyyi gannaaw, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barkeeb an nidaau taasi wa salaasuun, muy xooteeb Yàlla bi di fanweereeli xoote ak juróom-ñeent. Yàlla di ci xoo woy gëm ñi, andi xoote bi ci suratul Maida aya 94. Lu mu wax dafa ne yaa ayyuha alladina amanu la yabluwannakum allahu bi shay'in min as-saydi tanaaluhu aydikum wa rimaahukum liya'lama allahu man yaxaafuhu bilghaybi faman i'tadee ba'da dhalika fa lahu azabun alim. Maida 94. Yàlla ne yéen ñi gëm Yàlla, na leen leer nañ ñi ne sama borom dana leen nattu. Lam leen di nattoo muy rab yoo xam ne dagan na ngeen lekk ko ci rëbbu, waaye nag Xaraamal na ko ngeen di ko rëbb di ko lekk comme yéen a ngi ci xurum bi. Ñaareel ba tamit yéen a ngi nekk ñu xarmal. Waaye bu taxutoo nag nekk gi nekk ci xurum beeg seen ak xarmal, dana dagan ngeen man leen a rëbb. Dama leen di nattu nag, dama ko xaraamalee ci yéen ba pare, dama yombal rab ya ba bu ngeen jëlee seen loxo yi sax man leen a jàpp, su ngeen jëlee seeni guntux yi man leen a jàpp, man leen caa rey. Lu ma ko def pour nattu leen. Yàlla dafa baaxoo bu bëggee xalak aw xeet dafay yombal lam leen tere ba pare, jàllar bi ko bëril ko ci seeni bët ba pare tere leen ko. Li la yomb nga man koo jëfandikoo, bu la ko Yàlla teree rek nattu na la. Su boobaa nag ragal Yàlla dëgg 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 moo la ci mën a musal. Waaye Yàlla tere la dara ba pare jafeel ko, nga xuta xut ba sonn mu jafe la, nga door a wax ne bàyyi naa ko. Déedéet, kooku ñëpp a ko man. Naan katab sàngara nga, Yàlla tere la sàngara, waaye bim la ko teree ba pare tamit sàngara soosa mënoo koo gis fenn ngir jafe ji. Nga ne ah man de bàyyi naa sàngara, waaye bàyyi woo da ngaa xamut. Su boobaa loola ngóor a nekkut ci. Yàlla xaraamal ci yow njaalo, pexe mu nekk nga def ko, mënoo fexe ba am jigéen goo njaaloog, nga ne man de bàyyi naa ko. Loola ngóor a nekkut ci, da nga amul pexe. Waaye tamit Yàlla xaraamal ci yow xalal ju xaraam, mënoo gis sax gis xalal far, mu jafe la lool, nga ne bàyyi naa ko. Taxut ñuy wax demeet yeneen yi Yàlla xaraamal yëpp dugg ci ñett yooyu ma waxagum la, mu des ya ca des yëpp. Waaye li ngóor a nekk mooy li la Yàlla xaraamal mu yomb la, boo toogee mu fekk si la, boo maanaam boo doxee fekki ko, noo ko bëggee rek mën nga ko amee. Waaye nga am ak ragal Yàlla ne lii li ma yomb yomb taxaraam ma duma ko jëfandikoo. Kooka mooy jàmbaar, kooka mooy jullit bu ak njullitam wér, kooka mooy ki sóoraale Yàlla, bàyyi ko xel ci léppam. Yàlla nag ñaareel bu bëggee alaw aw xeet dafa leen ni tere dara ba pare baril ko ci seeni bët. Suñu amul sens rek jëfandikoo ko jaaree ca alku. Laaj ko yahood ya dëkkee woon xur wu ñuy tuddee Aylatu, Yàlla tere woon leen ay mool lañ, waaye bis yëpp jën du am, dimanche ak altine ak talaata ak àllarba ba àjjuma duñ mën a am jën. Waaye nag bu samdee rek jën ya tuuru ca dëkk ba, loo def am jën. Te ñoom dañoo réyoon làmmeñ, sombi luñ mënta naan. Laaj ne Yàlla kañ la commencé bind àdduna bi, ñu ne dimanche, kañ la pare, ñu ne àjjuma. Ci la bind suñ maam Adama, gannaaw bi mu bindee lépp, gannaaw bi mu ko bindalee lépp, mu door koo bind ne ko li ma doon bind yépp yaa ko tax a jóg, ñëwal nga jariñoo ko. Yow nag boo xamee fula bu la kenn tax a jóg lu dul man mi la bind. Yow laa bindal géej yi, ñëwal nga jariñoo ko. Yow laa bindal jiir yi, yow laa bindal gàncax yi, yow laa bindal jamaat yi, yow laa bindal xayawaan yi, lépp sotti nag. Yow nag ma door di la bind, kaay nga jariñoo li ma la sottalal. Bind ko ci diggante tàkkusaan ak timis ca waxtu wu mujj wa. Waxtu woowa ci la Yàlla sottal ak bind, roof xéewal mbooleem lum bind. Waxtu woowa la mbindeefam yépp dajee di toroxlu, di ko ñaan teraanga xéewal gim def ci ñoom buñ ko ñàkkati. Yàlla nag jël waxtu woowa def ko muy waxtu nangu ñaan, ci àjjuma la nekk.
Danay toxalu nag ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, waxtu nangu ñaan woowa dafa nekkoon ci heure bi yonent bi di xutba pour ñu taxawal julli jumaa gi. Moo tax bu xutbaan ba ca digg ba rek mu poos ñaan ci ñaari diggante yooya ba pare door a continuer xutba ga. Mu jigi bi Seyduna Usmaan ñëwee, heure ba dafa toxalu. Léegi-léegi dana toxalu 6 weer, door a ñëwaat 6 weer. Cheikh na Tijaani ne maa topp tànk ya toxalu na, waaye léegi yaa ngi koy fekk ca diggante tàkkusaan ak timis. Moo tax waxtu woowa ma sant samay taalibe nañ dajee di tudd Yàlla rek, buñ fa nekk ñaan, ndax booy ñaan man ngaa ñaan li nga bëgg, mais xamuloo li nga bëgg moo gën ci yowam déet. Yow nag boo dumooyoo ñaan tey tudd Yàlla, nga dugg ca la Yàlla wax ci hadisul qudsi ba ne sama jaam bi su fekkee tudd ma da koo soxlaal ba ñaanut ma, danaa ko defal jox ko lu gën la may jox ña may ñaan. Man shagalahu zikri an masalati a'taytuhu afdala ma u'ti sa'ilin. Loolu mooy secret xadratul juma. Bu ñu jullee tàkkusaan daal, li teree jant bi so des 2 waxtu, Cheikh na Tijaani ne na taalibe yépp daje di tudd Yàlla, di tudd Yàlla, di tudd Yàlla ba jant bi so, mu dugalaale waxtu nangu ñaan woowa. Su boobaa Yàlla defal leen lu gën la nga li nga ki nga xam ne dafa tàllaloon loxoom di ñaan. Mu ne boo tardé ba tardé, bu desee une heure de temps muy benn waxtu, nekk leen ciy tudd Yàlla, tudd leen Yàlla ba jant bi so. Su ko defee nag foofa comme mbooloo ngeen, bu leen neexee amul lim, nekk leen ca ba jant bi so. Léeg-léeg dana dagan ci mbooloo tamit ñu def lim, xool heure boo xam ne buñ ko tàmbalee bu jant bi so rek dana fekk ñu am 1600 laa ilaha illallah. Bu ko defee ñi tëj mu jeex, jant bi so, ñi julli. Loola lépp nag mooy secret xadratul jumaa, mais jafe na léegi. Waxuma ne kenn defatu ko ci réew mi, waaye nag mën naa dogu na ñëpp defatuñ ko. Lu ko waral, ñu ci bëri soxla ya la ñuy ne nekk ca marché ya, ñi nekk ci seen soxla yi nga xam ne du jeex mukk, soxlaay defa góoma ak defaata góoma rek, ba mu des 10 minutes mbaa 5 minutes nga ne taxawal ma dem ci xadara ba, commencé wax laa ilaaha illallaah, ba ngay am ak 100, 200, 300, ñu ne maanaam tëj nañ xadara huloo. Cheikh dafa ne bu desee 2 waxtu la bëgg, soo xatee ba xat bu desee waxtu nga nekk ca ba jant bi so. Jamono ji nag ñii toog bu desee 2 waxtu ba jant bi so, waxuma ne xamut waaye néew na. Wala ñuy toog bu desee waxtu ba jant bi so nga dew nga door koo def, waxuma ne xamut ndax déew ma fépp, waaye mën naa dogu ne nag néew na. Moom kay da ngay toog ba mu des waxtu nga bëgg caa dugal wasifa wa, ray temps ba bala ngaa jeex ak 30 minutes dem, mu des ay 30 wala mu des maanaam 20 minutes nga ne nañ ci xadara matut. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Soxla ya àdduna bi du bat mukk ba yowmal qiyaam, ndax dafay daw ci diggante defa góoma rek ak defaata góoma. Ku dee baxi bébét, te ku bëgg a jël sa mbubbam diine di ko daaxee sa mbubbam àdduna, sa mbubbam diine mi yàqu te sa mbubbam àdduna mi du jag mukk. Ku dee baxi fi ay procès yu dul jeex. Kon nag sa premier procès bi gën a màgg def ko muy jaamu sa borom, lim la digal lépp nga góorgóorlu ca lang ca man, lam la tere lépp nga góorgóorlu ba bàyyi ko. Képp ku Yàlla may sens bi kooka mooy ki texe. Su ko defee ñooña nag somboon luñ mënta naan, laaj ne Yàlla kon ban bis la noppalu ci waxin, bindu dara, ñoo ko wax ñoom ngir ak ñàkk yar. Ñu ne samedi Yàlla bindu dara ndax àjjuma la lépp pare. Ba mu paree nag ci diggante tàkkusaan ak timis, ñooña lim bindoon lépp tàllal ko ay loxo ne ko yow Yàlla, teraanga ji nga defal ñu Yàlla buñ ko ñàkkati. Waxtu woo ngi doon nangu di ñaan nag moom la Yàlla roof muy waxtu nangu ñaan ci àjjuma, waaye day toxalu.
Cheikh ne topp naa tànk ya ba actuellement mi ngi ci gannaaw biñ jullee tàkkusaan li bu teree jant bi so ñaari waxtu ba jant bi di soxee. Foofa daal foofa duggee la yaa ngi ci biir waxtu yi. Boo tardé ba tardé lu ko doree waxtu ba fa jant bi di soxee yaa ngi ci biir. Loolu la bëgg nga def ko. Na yow na mën a demal tudd Yàlla rek, bu fa def dara. Su boobaa Yàlla dana la jox lu gën la muy jox ña ko doon ñaan. Tudd Yàlla nag, jàng alquran nga ca mooy cosaanam. Heure boobu bu jotoon nga téye sab kaamil di jàng ba jant bi soo yaa ngi ci biir. Heure boobu boo ca nekkoon di fi istighfar, di def salaatu ala nabi, di bàkk Yàlla, di sabbal ba jant bi so yaa ngi ca biir. Su ko defee nag ñoom ñu ne kon ñun de nahnu abnaaullaahi wa ahibaahu, dañoo mel ni doom ci Yàlla di ay soppeem. Kon nag ñun dootuñ liggéeyati samedi mooy suñu feet. Fi la yahudi dooree ba léegi duñ liggéey samedi muy seen feet. Nasaraan yi jël dimanche muy seen feet, ndax seen maidatu bi doon yonentu Yàlla Isaa di ñaan ci rabbana ansil alayna maidatan mina samaa'i, bisab dimanche la wàccoon. Yonentu bi ñëw, Yàlla jox ko ajjuma muy feetu jullit ñi. Daana toog ba ci kanam muy sant Yàlla ne ñoo mujj, ñoo njëkk, ñoo mujj yahuud yi, ñoo mujj nasaraan yi, waaye ñoo leen njëkk ci feet. Suñ feet gee jiitu seen ñaari feet ya, ndax ajjuma moo jiitu samedi, ajjuma moo jiitu dimanche. Kon ñun ñooy feetu ajjuma ñun jullit ñi ba pare, yahuud yi door a feetu seen samedi ja, nasaraan yi door a feetu seen dimanche ja. Kon ñoo njëkk ñoo mujj. Lii lañu Yàlla defal ci barkeb sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom nag Yàlla nattu leen bañ sombee luñ mënta naan, bis yëpp jën day am, dimanche ba alxames jën du am, waaye nag bu samedi jotee rek jën ya bëri. Ndeke Yàlla leen bëgg a xalak, mooy li ma la wax di bu bëggee xalak aw xeet dafa leen di tere dara ba pare lam leen tere mu bëril ko ci seeni bët ba duñ ca mën a mucc lu dul ndimbalal Yàlla. Moom daal bu samedi jotee rek jën ya tuuru ca dëkk ba, tefes yaak ñépp, dëkk ba def ñetti xaaj. Benn xaaj ba gas ay kaaw, foo dem ci dëkk ba ñi ko gasi pax, jën ya dugg ca bisab samedi, bu ñu xëyee dimanche ñi door koo rëbb. Benn xaaj ba tere leen ne leen lii ngeen di def suñ borom tere nañu ko, bu ngeen ko bàyyiwut da ngeen xal ko. Ñu ne déedéet, rëbbu samedi lañu tere, waaye terewut ñu fexeel jën samedi. Ñun dañoo fexeel jën yi samedi bañ dugg ci biir kaaw yi, ñi baleen fa ak ndox ma, suñu xëyee dimanche door leen rëbbu. Kon li ñuy def nii dara newu ci. Ñooña nag doon def loola, ña leen tere ñoom bañ leen tere ba pare dañoo tuxu génn dëkk ba. Beneen xaaj ba di ñetteel ba ne ñun dee génnuñu, tuxuwuñ, waaye fexe luñ jën rëbbuñ, waaye ku rëbb nag soo ñu mayee muccaat ñi xewlu ca. Bañ ko defee nag di asxaabu ayla, Yàlla dogal daal décret ba wàcc, ñi xëy soppi leen ni golo, soppi leen ni ay mbaam xuux, ñi nekk ca ñetti fan door a dee. Ñi nga xam ne dañoo tuxu woon ngir bañ jëf ju bon ji, Yàlla ne musal naa leen, ñoom mucc nañ. Ñi nga xam ne ñoo doon rëbb, tabaarakallaahu, jën yaag pexeel ga, ñu soppi leen ni golo ak i mbaam xuux. Ñi nga xam ne nag dañoo noppi woon, ñoom de rëbbuñu, waaye terewuñ kuy rëbbu, ku leen may muccaat ñi lekk, Yàlla noppi ca ñoom, ñu ne noppi ga tekki loolu rek xalak leen. Ndax fu ñuy defee lu bon nga mën a wax, boo waxee mu ñi bàyyi ko, wala nga am kartan man ko faa dindi, wala boo ko mënul nga méttalu ci sa xol. Ñett yi yëpp boo ca mënta defoo ko, bu mbugal may wàcc rek yaag ña ngi ko séq ak yéen a koy bokk, doo ca mën a mucc. La Jibril ba ko suñ borom digalee ne ko dëkk sàngam demal nga xalagal ma leen, mu ne ko xam na fa sab jaam bu baax bu yiw bu sell. Yàlla ne ko booy xalak tàmbaleexal ci moom, ndax ñi ngi def lu bon ci sama pénc bi mu gis ko waxut ca, kon nag njëkkeexal sa maanaam mbugal mi ca moom. Kon bu lu bon nekk tey ci pénc, yaa ngi koy dégg ndeysaan fan yi rek, góor jigéen ñi amuñ dara lu ñuy def lu dul na ña ngay sëy, Fu ñuy sëyee ñu ne ca grande mosquée lañ leen jàppee. Xam nga loola ñaaw na, loolu xaraam na. Ilimaan yépp ci war a wax. Ñi Yàlla may doole dénk leen nguur, ñu yore état bi, nañ jëflanteeg ñoom bañ xam ne lii métti na leen. Amul fenn place yi gën a sell ci dëkk Yàlla bi. Yàlla ne dëkk bi jël leen, maa ko moom mais moomoowuma ko, jël leen seeni kër. Ñun ñëpp ñu dogoo kër yi. Koo wax ne ko waaw fii mu ne sama kër baay, fii sama tooli papa, fii sama nangam, benn rek laa ci moom moomoo ko, mooy jàkka yi. Bu annal masajida lillah, li ci des yëpp li naafi la, jël leen. Yéen xamu leen dara lu ngeen def ci mbon. Nekk góor jigéen rek doy na bon. Lu uxuma la, amuloo fooy defee sa mbon nga lu dul ci jàkkaay Yàlla ji. Xam nga ne loola xaraam na, loolu bon na, loolu ñaaw na ba jéggi dayo. Su boobaa kon nag yow Yàlla ñi ngi koy ñaawlu te di ko métitlu, doonte xamuñu dooleey mën a jëflanteeg ñoom. Su ko defee kon nag métti nañu, ndax ñu dugg ci man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adaafu l iman. Kon mu ngoog moo leen dal. Yàlla xëy soppi leen ni golo ki mbaam xuux, ñi teg ci ñetti fan dee. Tubaab yi nag léeg-léeg ñi xeeb nit ñu ñuul ñi, naan nit ñu ñuul ñi ñi ngi soqeekoo ca golo yooyu ñu soppe woon. Wax ju bon la, ju ñaaw, joo xam ne waxi kàcc la. Ndax su fekkoon ne nit ñi ñi ngi soqeekoo ca golo yooya, kon léeg-léeg da nga gis nit ku tilim, ku salte, ku bàyyi ni ko, ku yaafus ba xëy di golo, wala nga gis golo gu silwise ba xëy di nit. Waaye kenn mosta gis golo gu nekk nit, kenn mosta gis tamit nit ku nekk golo. Kon ñooñu ñetti fan lañ dund rek dee. Ndax Yàlla saa yu masaxee aw xeet wala mu jël jëmmu am lum ko masax, dundam mënul passé ñetti fan. Bu ca yeggee rek dee. Bu ca yeggee dee. Moo tax fuqaawu yi di jame koo xam ne dafa yoroon jëkkër, jëkkër ja jékki-jékki ñu soppi ko jamaat, mooy lu amul roox, ñi xëy soppi ko montagne, wala ñu soppi ko fer, wala ñu soppi ko bâtiment. Ca saasa rek mën naa commencé tënj. Ñu ne nag su fekkee dafa ko soppi xayawaan, mën naa xaar mu ñëndiku ñetti fan. Su ko defee nag bu del si xaatut ca lam doonoon rek, ca lay liggéey ba door di commencé. Ndax képp kuñ masax ci loo doonutoon mënul passé ñetti fan. Soo del si xaatut rek da ngay mujj dee. Waaye naan nit ñu ñuul ñi ca golo yooyu lañ bàyyee koo, wax ju xamadi la, wax ju ñaaw, ju bona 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 bon la, kenn waru ko wax. Kon nag Yàlla ngoog ñooñ lay wax ne wasalhum anil qaryati allati kaanat xaadiratal bahri iz yacduuna fi sabti iz taatihim xiitaanuhum yawma sabtihim suraan wa yawma laa yasbituuna laa taatihim. Lu tax Yàlla mu ne kazalika nabluhum bima kaanu yafsuquuna, Al-Araaf 163, boo demee fekk ko ca. Kon nag li daloon asxaabul ayla moo dal xeetu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Yàlla tere leen dara ba pare bari li ko seeni bët. Ñii tere na leen rëbbu ay mool lañ, tere na leen gëti bisab samedi, te baril jën ya ci bisu samedi ba. Ragal Yàlla dëgg ak kaaraange moo leen ci mën a musal. Saxaaba yonantu bi Yàlla tere leen rëbbu buñ xasee xarmal nekk ca xurum ja, wala ñi xarmal ñi rëbbu rab way ko jug jéeri ba pare nag bëril rab ya lool ba ñuy naaw di leen tiim, ba boo laalee man leen a laal. Te xam nga bakkan dafa bëgg rab wu bees woo xam ne da nga koo rëbbi léegi, rendi ko léegi, togg ko léegi. Xeeti lekk yëpp bakkan boobu la ca gën a xemeem. Moo tax yonentu Yàlla Ibrahima bi mu amee ganam ya, mu foogoon ne ay nit lañ, ba ñu ñëwee sol jëmmi nit, ndeke ay malaaka lañ. Mu rëbbali leen aw yëkk, jàllar bi ku ñëw rendi ko, wàjj ko, teg ko ci seen kanam. Moom nga dégg alquran ne fama labisa an jaa bi ijlin xaniisin, suratu Huud Aaya 69 boo demee fekk ko ca. Xanis nag mooy lu ñu wàjji lakk ko. Ba mu ñëwee gaaya tiim, munuñoo lekk, malaaka du lekk, du lekk du naan. Kenn ku nekk naan lii mu woon leen gannaaw, ndax ku am teraanga ci gan dëgg dëgg li gën boo leen tegalee teraanga yi rek wan leen gannaaw. Waaye boo fa nekkee di lekkandoor ak ñoom mën nañ laa ruus, rawatina buy gani si nga xam ne seen xol ak seen xel ak seen xam-xam dafa màcc jëm ci lekk. Wan leen gannaaw ba ci kanam nga ñëw. Ba mu ñëwee nag fekkul dara soppeeku, mu ne leen waaw yéen ana lan moo leen teree lekk? Ca la ko Jibril ne ko ma gis la, ñun de ay malaaka lañ, malaaka nag yaa ma gën a xam ne du lekk du naan, ay missionnaire lañ, suñ borom moo ñu yónni woon ñu ñëw bégal la ne da nga am doom ju góor balaa yàgg ci sa soxna si nga yaakaar ne dootul amati doom. Ñaareel bi, ñi ngi jëm ci sa mbokk ma, sa doomi mbokk ma muy Luut, ñi ngi lay xamal ne dañ ko war a alagi, mu nekk fa di négocier naan ba ne leen inna fiha Luut, ñu ne ko ñoo la gën a xam ña fa nekk, waaye lu ci mën a am daal moom Luut dana mucc ak doomam ya ko gëmoon, ña ca des ñëpp dañ leen alak. Lu ko yóbbu woon ay góor jigéen lañ, te ñoo nga seen mbon nga sax xeggutoon ci ñemee sëy te jàkka ya. Kon yow nag ngay góor jigéen xemoo ci mbon nga, nga ne maa ngi koy defee ca jàkka ja grande mosquée ba, dëgg dëgg fa la mbon xem. Bu la Yàlla ruseexutoon yonantu bi foofa rek lay xar suuf rek dugal la ci ngeen dee xem foofa mu nekk seen bàmmeel. Waaye Yàlla waxoon yonantu bi ne ko façon mbugal yi ma doon mbugalee xeet ya leen jiitu woon du ma ko mbugalee sa xeet wi, muy mbugal boo xam ne yar la bu ñëwee day maasale ci seen kaw ñoom ñëpp ñu deeandoor, du ma ko def ngir xormaal la, du ma ko def ngir fonk la, du ma ko def tamit ndax yow yaay sama lépp, sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbir yaa ngoog, Yàlla tere leen rëbbu ba pare baril ko ci seeni bët. Mi ngi mel ni tabaarakallaahu armée Taaluuta ba muy war a xeex ak Jaaluuta, tere na leen ndox ba pare baril ndox ma ci seen kanam. Foofa ñu ca bëri naan, ñu néew a néew maanaam ñoo ca mucc, comme ni nga ko jàngee ci suratu Baqara. Loolu tamit moo ñu dal ci jamono ji, li Yàlla xaraamaloon lépp bu njëkk ba dafa jafe woon pour nga mën caa hegg, tey nag li Yàlla xaraamal yëpp fa yomb. Yàlla ngi xaraamal sàngara. Sàngara bari ci suñu réew mi ak réewu jullit yi, bañ koy def ci ay sachet di ko jaay, ay xale yu ndaw nekk ci école yi di ko jënd comme ni ñuy jëndee mbuusi ndox yi. Xam nga ne kon foofa bu jamono heggee foofa Yàlla namu nañoo xalak. Moo la tere sàngara ba pare Yàlla bi ko yombal ko, loo ca man. Mi ngi nii tere ñu cigarette ci tuux ko, ci tuuxlu ko, ci jaay ko. Bitig boo dem wala li ëpp ci bitig yi boo demee ñu jaay la cigarette comme niñ lay jaayee tàngal. Kon tere nañu ko, baril ko ci suñuy bët. Mu jàllar bi ko tere ñu njaalo, te ku ne yëg na ne jamono jii ni njaalo yombee bokkutoo nag ni mu yombee woon ca bu njëkk ba. Fi nga toog man ngaa toog, ki nga bëgg a am ak contact nga am ak moom, bu la neexee sax nga nekk nit ku bon, moom muy mujj fekk la mbaa ngeen daje ca auberge. Xam nga loola mbon mënu koo paase. Yàlla tamit tere ñu fen, nattuñu tamit fen bëri, ndax fenkat buñ bëri rek fen bëri. Ba tax na kàcci ñu néew ci mucc. Tabaarakallaahu ñu Yàlla baaxee rek ñoo mucc ci jamono ji ci kàcc. Waaye di kàcc ci réseaux sociaux yi, di kàccal mag ñu baax ñi. Léeg-léeg nga dégg ci ay ilimaan yu bon yu xees yu perdi di kàccal mag ñu baax ñi, di leen jéem a sosal ci seeni way. Xam nga ne loola mbon mënu koo paase. Tabaarakallaahu di ca wax wax yoo xam ne yow mi koy wax yëg nga ne ngay kàcc. Di jël wayu mel ni wayu maam xalifa ya, góor ak Yàlla gu tedd googu nga xam ne mbindam ma ronkañu gaynde la. Tabaarakallaahu waaye mbindam ma mbindam or la. Keroog ba mu juddoo Yàlla baaxe ko yonent bi taf ko ca dënnam bu sell ba, jël làmmiñam wu sell wa sexal ko ko. Ci la ne ci laa déggee arab, arabiya, ba tax na moom ak olof xawma lu ma ci njëkk a dégg. Kooka nag xam nga ne mbindam ku ko mën a liir da nga cay dollee ko, mais doo ca am loo cay dolli. Bu nit kàccee ne am na ku ca dolli lii, xam nga ne kooka kàcc mënu koo passé. Waaye kàcc yëpp bi ci gën a bon mooy kàcc goo xam ne yow mi koy wax waroon na da ngay kàcc, ñi lay déglu bu ñuy say doom sax xam ne da ngay kàcc. Loolu moo gën a xiis ci xeeti kàcc yi. Tax boo bëggee xam kàcc kat dëgg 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 da nga koy laaj ci li nga xam rek ba pare déglu ko. Kon mag ñu baax ñooñu mel ni góor ak Yàlla ga maam Xalifa, ay wayam lu ca nit mën a wax rek duñ la mën a jàppe dul ngay ab kàcckat. Wayu ko mel ni Xaadimu Rasuul si Ahmad Bamba, bolom xalimba ak or gu rafet googa tamit ay wayam ku cay jéem a ne maa nga cay jéem a kurisee maa ngi cay def nangam, duñ la jàppe lu dul ngay ab kàcckat. Naka noonu Seydil Hadji Malick borom xilaasu zahab, naka noonu Cheikh al Islam Haji Ibrahim tabarakallahu borom nuuru basar, naka noonu Mawlaaya Haji Omar Ndaw borom yaquutu yawaqit téeréem bu foor boobu, Mawlaaya Haji Ahmadu Dem borom diyaa u néeréy ni, nga xam ne ñii ak ñu mel ni ñoom liñ liggéey lu loo mën a teg loxo la, nga mën koo teg xool ko carrément, man cee teg sa loxo muy lu wér, lu sell, lu baax, lu nit mën a dollee ko, waaye nekkut lu nit mën a dolli. Waaye nit léeg-léeg dana perdi fu ne nga demoon fa, boo sa waxi daaw yeeg sa waxi ren yi kenn mënu ko comparer, ndax lu jub rek nga nekk ca. Ndax dafay am ñu perdi ñoo xam ne liñ leen di defee du dara lu dul maanaam dañoo bëgg a wax ne daal maa ngi fi, waaye lu ngeen bëgg ci kàcc rek maa leen koy defal. Kooku nag boo ca yeggee rek perte nga. Su ko defee nag loolu yal na Yàlla musal ñu ci. Moo tax kon Yàlla bu namee ala aw xeet dafa leen di tere kàcc ba pare bëril ko, ndax bu demee ba ay borom yi daraja di kàcc, su boobaa xam nga ne kàcc dëgg-dëgg bëri na, bëri na bëri bëri goo xam ne mucc ca dana jafe. Wax di sànni bëri ba damay wax ne jamono ji wax ji ñuy wax di ko sànni, ku ko sànni woon ba bés mooy ëpp mbalit ma. Kon nag nañ ci bàyyi xel te rafetal xol yi, nangu cër yu baax Yàlla may mag ñu baax ñi. Bu ko Yàlla xeñee sa maam nangu ko, bu ko Yàlla xeñee sa baay nangu ko, bu la ko Yàlla xeñee nangu ko. Yàlla yore ngëneelam di ko joxe te moo koy jox ku ko neex. Qul inal fadla bi yadillahi yutihi man yashaau wallahu dul fadlil azim. Kon nag nañ ko nangu bu baax a baax a baax. Kon Yàlla tere nañu ñu rëbbu bu ñu xarmalee bam leen ko teree ba pare balil rab ya mu ngi leen di tiim. Tabaarakallaahu, ba boo laalee jot, boo yëkkatee sa xeej bi tamit mën a jot, loolu lépp fekk rek loolu la. Yàlla nag boo gisee mu tere rëbbu ca xurum ja, dafa bëgg a saxal sécurité gi ca dëkk ba. Boo demee yonent bi moo piqueté woon ñeenti côté yëpp, foo ca dem ñi wan la ne la fii la xemoon, fii la xurum ji dooree, fii la xem. Su ko defee nag dafa bëgg ni fa nit ña fa nekk amee sécurité, noonu la bëggee rab ya fa nekk tamit amee ko sécurité. Mu teree dagg gàncax ya, mu bëgg gàncax yi tamit amee ko sécurité. Moo tax kon ataamahum min juuin wa amanahum min xawfin jooja ca nit ña, waaye Yàlla ne xemut ci yéen rek de. Loola dama ko ràcc yaatal ko ba mu yegg tabaarakallahu ci maanaam xayawaan yi, ma ràcc ko yaatal ko ba mu yegg tamit ci nabaat yi. Kon loolu la Yàlla defal Makka, di dëkk bu sell, di dëkk bu tedd, di dëkk boo xam ne bu màgga màgga màgg la. Boo demee ca Kaaba gu tedd googaak la ko wër, muy ca xurum ja, benn rakka boo julli Yàlla fayal ak ko 100,000 rakka. Su ko defee kon nag foofa ku fa xas yegg xam nga ngëneel loo xam ne lu rëy rëy la, am nga ngëneel la loo xam ne lu màgg màgg la, am nga ngëneel loo xam ne lu foor a foor la. Su ko defee kon nag Yaa ayyuha, yaa ayyuha, yaa ayyuha ji mi ngi noonu nekk ci Maïda, nekk 39, moom laa la doon firil. Bu ñu fi Yàlla bàyyee suba ci kartanam, ma dugg ak yow ci 40eeli yaa ayyuha. Yàlla di ca wax mook biñ génnee sorewuñu. Yaa ayyuha alladina amanu la taqtulu sayda wa antum xurumun wa man qatalahu minkum mutaammidan fa jasaun misla ma qatala min annaami yaxkumu bihi zaway adlin minkum. Ñiy jàng fa jasaun mislu ma qatala min annaami yaxkumu bihi zaway adlin minkum hadiyan baaliqal kaabati. Kon fii dafay indi xukumu bi muy xatte bi ku rey rab fekk yaa ngi xarmal, lan mooy sa xatte? Fële wax na tere gi rek, waaye waxutoon ku ko def fekk yaa ngi xarmal luy sa xatte. Boo ma toppee suba nag, xatte bi mooy nekk suñu première darsu ci kartanal Yàlla, nekk ci Maayida aya 95, suba ci waxtu wi insha Allahu. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatu.